Parce que Lisa du sa mbokk, mais première femme bi mbokkam la. Léegi yow Lisa da nga koy libéré mu ñibbi këram.
Jëkkër ji mooy Modou Yade bi, Modou Yade bi ñu bind.
Moom Waaw. Mooy Modou Yade bi, voilà, mooy jëkkëram bi. Léegi Modou Yade bind benn lettre, envoyé ko papay Lisa. Papay Lisa woo frère am pour que mu liiral ko lettre bi. Mu ne ko: "Papa, loolu noonu xewi na. Modou bu fekkee dafa am lu mu lay wax, na la woo téléphone wala yow nga woo ko téléphone." Papa téléphone naa ko. Mu ne ko: "Mais Modou, lan moo xew?" Mu ne ko: "Parce que sa doom, man moom laa gën a bëgg si àdduna, moom lu ma am moom ko gënal, mais sa doom mérité wu ma comme jëkkër." Paa bi ni ko d'accord. Paa bi récupéré waat doomam. Léegi entre temps Modou Yade da doon gisante xale bu jigéen bi, di nëbbatu ñoom ñaar. Léegi magu Modou Yade bi retourné waat si papa ji, ni ko: "Sa doom de mu ngi gisaat ak Modou Yade, Lisa ak Modou Yade ñu ngi gisante waat, te balaa dara di si am, ndogal di si am, nañ leen mayewaat." Paa bi ni ko: "Duma leen mayewaat parce que déjà sëy bi ba ma ko defee sax, famille bi d'accorduñ si, mu indi ay problème ak niñ ko waccee, kon man bu ma leen mayewaat." Léegi ñoom ñu ni ko par la force sëy bi dina amaat. Foofu la problème bi commencé. Léegi benn jour Modou Yade woo Lisa, ni ko: "Lisa, ñëwal nga jël ravitaillement suñu doom bi", parce que ñoom ñaar dañoo am benn doom bu jigéen. Mu ni ko: "Ñëwal nga jël ravitaillement xale bi." Léegi Lisa dem à la gare, jël fa benn taximan. Taximan bi ni ko: "20 000 francs laa lay yóbbu ba Dakar."
Maîtriser nga dossier bi ah.
Arrivé là-bas, mu taxi comment?
Ma ne maîtriser nga dossier bi ah.
Non, dama kaa maîtriser parce que dama wax ak famille bi. Arrivé à Dakar, taximan bi lu mu expliqué, nee na Modou Yade da ko ni maa ngi si rond point bi. Taximan bi nee na 2 minutes day arrivé si rond point bi. Arrivé si rond point bi, Modou Yade nekk fa, mais am na benn quincaillerie bu nekk en face. Mu ne ko na dem foofu mu
Partagé leen. Tapoté, partagé leen.
Léegi Modou Yade dem, taximan bi dem si quincaillerie bi, borom quincaillerie bi jox ko 20 000 francs. Nee na le temps que muy jéggi tali bi, borom quincaillerie bi daw ñëw, ni ko: "Ana Lisa?" Mu ne ko: "Lisa mu ngi nii." Mu jël benn caabi jox ko Lisa, ni ko: "Modou nee na nga xaar ko kër ga." Taximan bi dem bàyyi Modou, parce que taximan bi dafa waxoon Modou defar course bi aller retour, parce que moom nee na day jàngi suba. Modou ni ko: "Non, non, non, garaaw, yow indi ko aller rek, man retour man naa taal sama oto déposé ko." Depuis boobu ba sànq, le 14 avril 2019 ba léegi, ba sànq kenn amatul nouvelle kii Lisa. Léegi ñoom jàppoon nañ, policiers yi jàppoon nañ Modou Yade nag, mais là dañ ko def libération conditionnelle. Léegi ba pare tëj dossier bi sans suite. Famille bi dañu nekk di ñaan pour que en fait état sénégalais ñu réouvrir waat dossier bi, defaat enquête bi, parce que ñoom bëgg nañ xam ndax seen doom dafay dund wala dafa dee. Xamuñu ne xale bi dafa dund wala dafa dee. Ñoom nee na ñoom amuñu espoir que xale bi dund na, mais bu fekkee Modou Yade da ko rey, na leen wax fan la ko suul, ñoom ñu dem jëli ko. Te loolu dëgg la aussi, benn instant ñu mun ko saraxal, fàtte ko. Mais imaginez nga am frère wala sœur wala benn mbokk wala xarit sax bu disparaître. Disparition moo gën a metti, parce que doo xam fan la nekk si àdduna, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na, xamoo ndax mu ngi souffrir par rapport ak quelqu'un boo xam ne génn na àdduna ba pare. Loolu moo tax juge ma bëgg nga jël dossier bi aussi.
Ok Mamita, léegi mun naa tegagum dara le temps am na yuñ ma yónnee léegi. Ma teg ko ñu déglu ko. Taximan bi ah. Waaw, ok.
Oui, tegal taximan bi, voilà.
Ok.
Kéwoulo TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne d'investigation. Tey nag ñu am interview bu spécial jëmale ci mbirum Lissa Tine. Comme nu ngeen ko xamee, mooy histoire bi fi xewoon, xale bu jigéen boobule réeroon ni mër ci ay anam yu doy waar depuis le 14 avril 2019 ba tey, comme ni ko Kéwoulo faraloon di ko defee depuis ca njëlbeen ba. Tey nag ñu am fi ki nga xamante ne moo doon waa ji nga xamante ne moom mooy chauffeur bi yóbbu woon Lissa Tine, jële ko réewu Maawo, indi ko ci Dakaaru Njaay. Tey nag moom la ñuy amal ak waxtaan. Ñu ngi koy dalal, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Seen site bi dem ba nekk ay télévision télévision, parce que il paraît que Babacar Touré bi ma ñëwee maa ngi lay laaj ndax fii la nekk, parce que dama koy suivre, muy nit koo xam ne nii vraiment ku jar a suivre la. Site bi man lu ma neex la ndek.
Yàlla di mos a dogal ma ñëw fii. Kon ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, di am contentement bu baax ci kàddu yi, rafet na lool. Alors tey Aliou nag, dañu fas yéene amal ak yow waxtaan ci mbirum Lissa Tine, mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne réer na ci anam yu doy waar, te histoire am lëmbe woon Sénégal bu baax a baax depuis ci atum 2019 ba léegi nii. Tey kenn mënu la wax fan la xale boobu lee nekk. Tey boo ñu doon wax ci histoire boobu, lan nga ñuy wax?
Waaw, dëgg la. Xam nga, histoire bi mën naa ne yàgg na trop, te man dama noon lii sax dootuma si wax, parce que wax nañ si, waxati si, waxati si, def nañ ci ay rassemblement ay benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mais ba léegi résultat amagul. Mais man damay yërëm papay Lissa Tine, parce que man maay tudd Aliou Thiaw, dëkk Touba Toul, nekk chauffeur, te papaam sama mbokk la, yaayam sama mbokk la aussi. Wax dëgg si Yàlla, histoire bi nekk na loo xam ne nii lu triste la, doy na waar, métti na. Moo tax bi ngeen ma woowee encore une fois, papaam wax ma ko, ma ne je fais le tout pour ñëw fii pour leeral ci loo xam ne nii lu bëri la, waaw.
Tey jii liñ naan mënuñu la tëb, mënuñu la jéggi jëmale ci histoire Lissa Tine, parce que da nga ci bokk. Mën naa ne sax yaa ngi ca biir xolu histoire bi, parce que tey jii yow yaay ki nga xamante ne yaay chauffeur bi jëlee woon Lissa Tine fële ca réewu Maawo, daal di koy indi ci Ndakaaru ngir teg ko ci loxoy borom kër bi nga xamante ne moo ko soxla woon file ci Dakar. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, ak tamit ban relation ngeen amoon yaag moom ba waral nga jëlee ko dëkkam indi ko fi nga xamante ne mooy Dakar, te ñu gëj koo gis depuis ca bés boobule?
Xam nga, waaw, comme ni ma la ko waxee rek, Lissa Tine man mosuñu am relation man ak moom. Et puis damay préciser foofu encore une fois, jëlewu ma ko Rémao quoi, moom Touba Toul laa ko jëlee. Moom dafa Rémao la dëkk, mais moom élève la woon, parce que lycée bi mu doon école privée bi mu doon jàngee ak suñu kër, mën naa ne benn kër moo dox si diggante bi. Xamoon naa ko nii rek foofu suñu ko parce que bi muy jàngee Touba Toul aussi.
Yow Chou, tëjal sa micro bi, Chou.
Benn maamam.
Tëjal ma micro bi, Nita.
Parce que comme seen village dafa xaw sori, mu logé woon kër maamam, donc suñu buntu kër la ma doon romb di jàngi di ñëwaat. Man miinantewu ma ko daal. Bi muy ñëw fii nag, bi ma ko indi si jëkkëram, moom garage la ma fekk, si biir garage bi la ma fekk.
Déglu leen de.
Ma yor oto bu ndaw di yeb Dakar. Moom après mu ñëw ne Dakar la jëm, parce que am na oto bu mag, am na oto bu ndaw. Ñu ne ko oto bu mag bi moo yeb. Mu ne ndax oto bu ndaw bu mag ndaw bi demul? Ñu ne ko ah kay. Ñaata la? Ñu wax ko paas bi. Mu ñëw jàpp place ne day dem. Ñu toog dans 5 minutes, moom mu ñëw si ma ne ma: mais man dama yàkkamte de, parce que dafa am lu ma war a yóbbu Dakar te damay retourné waat tey. Ma ne ko donc ah, ñaari oto yi di ñoo fi nekk, yow yaay choisir. Après mu demaat toog quoi. Defaatul 2 minutes, mu dellusiwaat ci ma ne ma: mais su ma bëggee louer la nga yóbbu ma Dakar, est-ce que dina mën a nekk? Ma ne ko waaw, aller retour wala aller? Mu ne ma donc xaaral ma woo ki may fayal ndax dina mën a defal aller retour. Ma ne ko woo ko. Moom mu woo ko téléphone, daal di ma passe grand bi, parce que man grand bi xawma ko, man mosuma ko gis.
Laaj nga ko turam?
Kan ci?
Waa jim la paas. Kan la?
Non, laajuma ko turam. Man def ma ko paas turam ne kii moo may fayal rek. Boobu man xaw ma waa ji. Ma jël ko téléphone ne grand, na nga def? Mu nuyu ma, mu nuyu ko. Mu ne ma donc xale bu jigéen boobu laa bëggoon nga indil ma Dakar. Bi muy woote itam, pour muy leer, ci téléphone Lisa la woote. Lisa moo ma ko paas.
Moo la ko paas téléphone.
Waaw, moo ma ko paas téléphone, parce que man xaw ma waa ji. Ñu wax ba d'accord pour ma indil ko ko Dakar. Boobu kun man chauffeur laa, man li nekkoon sama intérêt sax ma indi ko Dakar yóbbuwaat ko, muy nekk aller retour, parce que waa ji man imposé naa ko loolu, ne ko ma indi ko daal di ko retourné waat. Mu ne ma non, garaawul, aller.
Tapote leen, partagé, tapote leen.
Waxal.
Boobu jëkkër
ki ka doon xaar ci boppam mooy waa ji.
Mooy Modou Yade, mooy jëkkër ji boobu, parce que bi ma paree la ne ma Modou Yade kooku laa doon waxal.
Mamita, yaa ngi déglu bu baax ah?
Si, si.
Ok, ñu dem. Gars yi, tapote leen, partagé, cas bi daa sérieux.
Dégg woon naa interview bi.
Moom Lisa moo ma précisé loolu. Boobu man it xaw ma kon mooy Modou Yade. Man déggoon naa takkoon na ko, divorce na, takkoon na ko rek laa déggoon. Mais à la fin bi histoire bi amee laa yëg ne kii divorcé woon na, mais xaw ma woon ne sax divorcé na, mais takk gi moom yëgoon naa ko. Dégg nga, ma wax waa ji, mu ne ma noo, indil ma ko rek aller. Ma ne ko donc yow aller li ngay moom day jàngiwaat suba, est-ce que doo ko bàyyi ma defal ko aller retour? Parce que boobu may ma maa ngi carte sama intérêt pour mu fay ma aller retour quoi. Mais waa ji insisté te ma aller rek. Ma ne ko garaaw, ñu waxaale ba d'accord ci aller. Ma jël xale bu jigéen bi indi ko. Maa ko indi ba fi muy waaj, ma wàcce ko foofu.
Léegi au cours ci yéen ngeen di waxtaan ci nga xam kan mooy Modou Yade, mooy bam la ko passé si ginnaaw Lisa mi ko woo paas la ko pour laajte ki nga xamante ne moo ko yóbbu. Kon moom ba muy dem xamul woon ndax aller retour lay def. Li mu xamoon rek mooy dem bi, mais xamul woon ndax retour bi waaj dina ko res.
Waaw, parce que moom bi muy jël dem, moom Lisa wax na ma ne man damay dem, damay dellusi parce que damay jàngi suba. Moom wax na ma loolu.
Kon moom amoon na mébét ci biir xolam que ni dafa bëgg a dem dellu si waat, maanaam dem wuyu ji ko daal di ñëwaat.
Waaw, moom Lisa bi muy dem amoon na mébét ñëw Dakar tourné waat ci jour bi pour suba mu jàngi. Parce que man itam bi mu waxee loolu, waa ji imposé naa ko ne ko kii day ñëw aller retour la bëgg parce que day jàngi suba. Waa ji ne ma loolu garaawul, man yor naa oto, moom moo Brésil keneen moom yor na oto, dina ko mën a lu mu guddi guddi dina ko mën a indi si oto.
Foofu est-ce que xel mënul woon ñaaw que ni xanaa waa ji dafa am bokk lu mu waajal ba tax mënul res li nga xamante ne mooy retouru Lisa? Lan moo tax mu ne ale kese lay gérer?
Mais xam nga ci biir foofu, man bu fekkoon yegg naa divorce bi, parce que man yàgg naa ci biir ay nit, xëy na gisuma kaay yëpp, mais kaay yu bëri xale laa, mais maîtriser naa ko. Man su ma yeggoon ne moom ci divorce la moom lay seeti, non, man su ma waxee loolu dinaa ko ne non, bu si dugg, parce que mën naa ne traversé naa ay histoire yu gën a garaaw yooyu te génne naa si nit ay maintes fois.
En plus amoon ngeen relation bu tax nga war ko mën a jox conseil boobu noonu.
Waaw, si, parce que comme kii xam naa ay parents, xam naa fii lay jànge, élève la, fii la dëkk. Bu fekkoon xamoon naa loolu, man dinaa ko conseil loolu, kon dinaa ko wax. Waaw, mais dama xamuloon loolu, moo ma ci xamuloon, dama xamuloon ne divorcé na daal. Mais bu ma yëgoon divorcé bi, su ma xamalee ne carrément si kooku la jëm, waa ji ma imposé aller kese, moo damay koy wax bañal. Waaw.
Lisa dugg sa oto, ngeen dawal yoon.
Partagé, partagé.
Réew Maawo ba maanaam Touba Toul bi nga ko jëlee ba Dakar, nan la Lissa Tine meloon ci comportement, ci doxalin, ci état de santé?
Waaw, Lisa nag depuis ñu dugg ci oto bi, man bi ma tëjee oto bi ñu ko ma départ, parce que ci péage bi laa jaar, moom waxuñu man ak moom, Yàlla rek moo tax may wax. Si banc bi si ginnaaw la toog moom kese, moom téléphone lay wax nag dëkk ba ba ñuy egg si day wax téléphone.
Tapoté, partagé.
Fan laa waxee ak moom, mais bi ma ñëwee ba Sédima ci péage bi foofu si gisee bi foofu laa ko ne xam nga boo fayee rek maanaam soriwul dara ngay egg si wàccukaay bi. Ma ne ko noo woo ko comme moom moo ne mooy fay, parce que bëgguma dem foofu mu di ma tardeel quoi. Bi ma taxawee fi may fayee si gisee bi la ko Lisa woo Modou Yaat si la waxee ne maa ngi taxaw si rond point bi di leen xaar.
Rond point ban si?
Rond point Sédima.
Modou Yade mooy kii jëkkër ji chéri.
Rond point boobu ngay jot foofu. Dama fay rek même pas ay 200 mètres nga egg si rond point bi. Bi ñu droité ma waaj ne ko ah anaw comme xaw ma waa ji moom waaj séentu xool xool gisu ko. Après si la ne xaaral ma woo ko téléphone, mu jëlaat téléphone am woo ko, daa di coupé ne ma non moom de nee na dafa génn mais soriwul. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Ma ne ko léegi man kan moo may fay sama xaalis, man du ma taxaw damay dem. Si la Lisa woote waat téléphone jot ko, si la ko grand bi ne am na benn quincaillerie bu nekk foofu noonu. Après mu ne ko jox ma chauffeur bi.
Nañ taxaw ci quincaillerie boobu nga wax ma ci biir trajet bi ba tey. Lissa Tine lan nga ñu mën a foral ci communication bi mu doon communiquer ak waa dëkkam bi nga xamante ne bàyyi na leen ginnaaw jël sa oto pour fekk si waa Dakar?
Communication bi nag comme si ginnaaw la tëdd, man maa ngi gis ne mu ngi wax téléphone parce que sama rétroviseur laa ngay gis, mais ba tey li muy wax moom wax dëgg dégguma ko.
Déggoo ko. Léegi eggalil ci quincaillerie bi nga doon wax.
Bi ma après bi ma taxawee foofu noonu mu xool gis mu woo ko téléphone.
Mamita, tëjal sa micro Mamita bi suuf.
Lisa seen gisul, ma ne ko non quincaillerie mu ngi nee. Mu ne ko jox ma chauffeur bi. Lisa jox ma téléphone bi encore, ma wuyu ko grand na nga def, mu ne ma non foofu laa nekkoon mais dama génn léegi quoi, foofu dama fi taxaw parce que waa ji ñun fi ñu ko wooyee mu ne maa ngi taxaw si rond point bi, même pas 2 secondes, 2 minutes ma egsi.
Kon mu mel ni loolu mënta ne.
Kon man gëmuma loolu, man personnellement gëmuma loolu.
Est-ce que tey jii ba nga demee ci borom quincaillerie ba mu la naan mi ngi foofu ak nekku fa, ba nga demee yow pour jël sa xaalis parce que sa liggéey nga doon def, léegi soxla nga ku la fay, ba nga demee ci borom quincaillerie bi yow demandé nga ko à ce que yow waa ji est-ce que ñëw na fii wala déet?
Non, demandé wu ma ko loolu parce que téléphone Lisa laa yor, jéggi ci télé bi dem si quincaillerie bi ne ko grand na nga def, mu ne ma ça va, ma ne ko am na sa benn grand bu lay woo de, nee na nga jël ko téléphone. Waa jël téléphone bi, bi mu jëlee téléphone bi xamante ne ñoom ñaar dafa wuyu téléphone rek ne ko ah Moodu na nga def ça va, man turu Moodu boobu si laa ko téye.
Partagé leen, partagé leen.
Mu ne ko yaa si jàmm, mu ne ko chauffeur boobu noonu joxal ma ko temps.
Waa ji daal di coupé wul téléphone, mu delloo ma téléphone bi, ne ma coupé wul de, ma ne ko waaw. Mu ne ko allo, mu ne ma mu ngi lay jox xaalis, ma ne ko waaw. Ma taxaw, mu yëkkati xaalis bi jox ma. Ma dem bay jéggi tali bi, daal di jël téléphone bi delloo ko femme bi. Femme bi taxaw, may waaj a départ, waa ji jéggi tali, borom kenkaayri bi jéggi, fekk ñu fekk ne ma ana xale bu jigéen bi nga indi? Ma ne ko mu ngi nii. Mu jël benn caabi, caabi kër, mu ne ko am, sama kanam la ko joxe.
Yaa ko gis?
Man maa ko gis. Caabi bi, couleur bi ba tey dama ko jàpp. Bopp robinet, couleur bi mu mel noonu, mu mel noonu, couleur bi noonu la caabi bi mel. Mu yëkkati jox ko, ne ko Moodu nee na nga dem xaar ko kër ga.
Ah, couleur bopp Caabi bi.
caabi bi. Caabi couleur bi ni mel dama ko xasal.
Forme bi nu mu mel, nooñu ko mën a décrire?
Caabi kër la, caabi comme caabi porte bi, comme seen caabi bi rek, c'est la même chose.
Benn pièce wala ay caabi yu bari?
Benn caabi la, benn caabi la, benn caabi la.
Mu ne ko am.
Am, Moodu nee na nga dem xaar ko kër ga. Loolu man maa ngi taxaw.
Mais mu mel ni kër googu mu ko wax mu xaar ko fa da. Kon su ma déggee say wax, day mel ni Lisa xam na ko. Kon yow bàyyiwoo Lissa Tine ci buntu kër, ci rond point nga ko bàyyi fu janook quincaillerie.
Waaw, man ci buntu kër laa ko bàyyi. Non, ci rond-point bi laa ko wàccee. Kër gi moom exactement man mënuma leen ne fii la ba Ba léegi man wax dëgg dem ma si kër ga.
Justice pour Lissa Tine.
Yow demoo fa, mais Lisa moo jël caabi bi daal di dem ci kër gi nga xamante ne Moodu moo ko fa.
Bon, Ndiol Diouf, bi nga yégee léegi gis naa ne dañ la mité woon de, démité naa la. Gars yi, justice pour Lissa Tine. Ñun fu ne nañuy génnee léegi. Kaa bi Mamita sama jabar ji tasoon sëy bi, xam nga moom gat safu ko, day ñëw ñu marié ba si yàgg mu tasaat ko. Dafa jékki-jékki woo ma may live, fekk maa ngi waaj a daaneel live boobu, mu indi kaa bi. Mais man Yàlla daf ma dimbali, kaa bu ñëw rek daa am fu may dugg am information. Avant Magita di yeggali, jot naa ay photo ba taf, mooy Modou Yade bi indi ay vidéo teg. Léegi déglu leen ko, bu ñu paree décortiquer ko. Dama bëgg nag, lii dafa xaw a niroog kaa Jaynaba bi, même dinaa ñëw après si kaa Jaynaba. Da ngeen ni tapoter yéen waa kër Lissa Tine. Xam nga groupe bu nekk dafa am lu ko indi. Bopp yi ma tey fii musuma ko indi, ñoom kaa bi moo leen fi indi.
Oui, waa kër gi moom dañoo bëgg justice pour
Mais yéen it bu ngeen bëggee ñu dimbali leen si kaa bi, il faut ngeen nangu di tapoter ci partager. Maa ngi fi, Mamita mi ngi fi, ñun kaa yëpp mën nañ ko boole. Léegi tapoter leen, partager massivement, mu wër àdduna. Mamita, soo amee looy dolli, dollil, ma bàyyi vidéo bi daw ñu àggali.
Oui.
Voilà.
Léegi man juge, boo xoolee si vidéo bi, man au premier abord bu ma déggee taximan bi, dama ko xaw a soupçonné. Parce que dama ni yow mën nga déposer nit ki, après nga ne ko ñëwal nga jël si waat ma, wala nga jël numéro am, te effectivement dina wax ne jël na numéro am, Lisa war na ko après. Léegi man damay wax ni taximan bi mën na ñëwaat récupérer xale bu jigéen bi, mu disparaître ko. Mais xam nga taximan bi lan moo ko setal? Parce que Modou si boppam moom nee na moo déposé Lisa Tine le lendemain à la gare, jox ko 100 000 francs. Ça veut dire que foofu problème am na fa. Est-ce que yaa ngi comprendre? Taximan bi lu mu wax ni dafa leer naññi. Ba mu egsi, balaa mu egsi ci rond point bi la wax Lisa wool Modou. Lisa ba mu woowee Modou, Modou daf ko ni même pas maa ngi si rond point bi, rond point bi même pas 2 minutes taximan bi egsi na fa. À quel moment que Modou disparaît foofu noonu? Modou xam na fan la Lisa Tine dugg, na wax doomu jàmm ji fu mu nekk. Famille mi sonn nañ. Papaam boo ko déggee téléphone, naa la jox numéro papaam, frère am yëpp, ñoom tamit après dinañ yëg si live bi. Parce que histoire bi et tout, c'est hors de question que suñu mbokk sénégalaise et tout mu disparaître sur des circonstances en fait affreux et qu'on peut pas expliquer et que ñuy bàyyi noonu. Dañoo war a réouvrir enquête bi, enquêtaat dossier bi et tout, et que Modou mu wax fan la doomu jàmbur bi nekk. Man loolu moo nekk sama objectif.
Ok, léegi ñu àggali taximan bi. Yow la temps tamit, bu fekkee mën nga contacter seen parents yi, buñ mënee ñëw dugg ñu wax la sa profil. Yow modératrice nga woon si page bi, après nga dugal.
Wala wala pour sama olof bi moo kiiwul, mais kii mu ngi ñëw, Alsaan mu ngi ñëw. Parce que man sama waa team et tout daa am ñuy gérer ay numéro téléphone, man du ma woote parce que bu mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaw, yow moom xam nga gàtt gàtt safu la jikko kooba nga yor. Tas nga sëy mu neex la nga ñëwaat.
Voilà. Léegi damay xaar Alsaan Bu ñëwee ak AB ñoom dina leen contacter directement wala
Asalaamaaleykum.
May leen ñu dañuy àggali vidéo bi.
Maa ngi lay nuyu.
Kaa bi kaawu Mamita la, mais
Mamita.
Et aussi Xoolal, xaaral xaaral, juge Ndiolé mi xaritu Lisa Tine la woon, ñoom ñaar ñoo bokkoon classe.
benn la. Njole mi ah.
Oui.
Ok, léegi Njole kon ñu yegg. Waa kon Njole ñu àggali taximan bi, après yow nga jël kàddu Njole. Ah Njole, ok, xaaral ñu àggali.
Kaa bi chaque jour damay dugg.
Xàmme naa la. Xàmme naa la.
Chaque jour damay dugg ci sa live, damay commentaire chaque jour quoi. Ok.
Ndeysaan, ndeysaan, bienvenue. Léegi Mamita, yow xam nga ne yàgg nga fi nekk modératrice, yow koo xàmme mën nga ko yéegal. Ma def case yi neuf instant yi six six la. Ok.
Ñu continuer taximan bi.
Waaw.
O yej yaa.
Moom
Baal leen ma, affaire bi dafa mooy loolu.
Moom pare woon na pour ñëw Dakar retourné waat, pare woon na pour ñëw Dakar retourné waat, parce que nee na day jàngi suba. Moom pare woon na pour ñëw dellusiwaat. Li ko téye kay moo ñu jaaxal, mais wax dëggu si Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel Lisa, parce que imposé na waa ji oto bi indiwaat ma sax, waa ji moo bañ. Mais
Ban lan nga ñu mën a wax ci Modou Yade bi nga xamante ne depuis ba nga jëlee Lisa ca garage ba, yaa ngi wax ak moom téléphone, mais mënoo ko teg gët ba ni ngay bàyyi Lisa foofu, ba ni ñuy indee caabi bi ko borom quincaillerie bi jox ko ko? Lan nga ñu mën a wax ci waa jooju? Mu mel ne lu mystérieux la, loo xamante ne moom ba tey nanguwul affiché wu, nanguwul wone moom mooy kan. Mu mel ni affaire yi day tax xel day ñaaw que ni dafa préparé woon coup bii nii.
Waaw, man moom côté boobu noonu, man du ma seetal Modou Yade du mukk. Man dama leen Modou Yade bu taxoon tribunal, man suñu ma introsé laaj ma en tant que témoin, man su ma leen expliqué comme lii ma leen expliqué ak caabi bi ak yëpp ni mu demee, comportement bi ma waxee ak moom téléphone pour jël xale bi indi ko Dakar delloo ko, mu bañ ne ma yor naa oto mu dégg ma xamul loolu du dara si man yooyu yëpp. Parce que soxna si, nañ waxante dëgg, parce que nga jël oto mu def aller retour, moom fay na ma aller, bu jëlee xale bu jigéen bi nar ko yóbbuwaat dëkk ba ñëwaat Dakar, kooku booleeg sama voyage, quatre voyage lay nekk. Man damay def aller retour, moom mu def aller retour encore. Il paraît bu ma fayoon aller retour moo gën a yomb. Kon am na lu tax mu jël risque ne moom lu mu guddi guddi mën na ko indiwaat, ñëwaat Dakar ak oto. Loolu moo plus de frais. Kon loolu man sama xel ñaaw na si côté boobu.
Comme ni ci xelu sénégalais yëpp ñaawee, ginnaaw ba mu génnee, ba mu réeree ba tey ni mër, kenn mënu la wax fan la nekk. Te moom tam ba tey mu ngi insister di xamal ñëpp que ni moom gisul Lisa, xamul fan la Lisa nekk. Ginnaaw loolu ay enquête jub na, su fekkee xam nga ci dara. Léegi yow, est-ce que yoon interpellé na la ci mbir moomu? Ak tamit ba nga taxawee foofu, bu dee am na, lan moo nekkoon sa taxawaay ak yan question lañ la jébbaloon foofu?
Waaw, man du dem naa ci gendarmerie Kër Massar. Bi ñu laajee, ñu expliqué ñu ne donc zone boobu du suñu secteur, parce que police ak gendarmerie kenn ku ne dafa am secteur booy nekk. Si la ñuy yebal police Jaxaay, ñu dem police Jaxaay. Bi ñu demee, commissaire bi tak ki monté en garde, ñu ne lan mooy seen problème. Boobu maa ngi ànd ak papa Lisa bu ndaw ak magam ak ñaari magam ak seen beneen mbokk, benn xale bu jigéen. Lan mooy seen problème? Ñu expliqué ko. Ki monté garde mu woo commissaire bi ci biir, expliqué ko. Mais foofu rek commissaire bi def ne ana chauffeur bi? Ñu ne ko muy mu ne teel leen ma ko foofu. Comme commissaire day accueillir par benn nit, ma toog noonu. Dem naa fa benn moment, bëgg na ma tuur ndox sax, ma laaj waa ji, mu ne ma non, commissaire nee na yow moom doo mën a poussé, nañ dem woon la toilette. Mais boobu maa ngi ànd ak sama sang froid.
Waaw, parce que xam nga ni takkee woo.
Parce que je sais très bien que ne man ci lu leer laa tegu, parce que foofu it man damay d'accord commissaire police bi li mu def, parce que comme expliqué nañ ko scène bi te tooguñu leeru ko, dafa yaakaaroon ne waa ji daf ma woo téléphone directement sama téléphone pour ma dem jëli xale bu jigéen bi indi ko.
Te depuis boobu ba tey amoo numéro am, ci numéro Lisa rek nga
Ba fii may wax yow mu xaw ma waa ji, aw ma numéro bu fii tay jii aw ma numéro. Kon kooku dama koy d'accord commissaire. Mais bi ma entendre dugal ma si bureau, ñu toog waxtaan ma rek moom, mu laaj ma, ma expliqué ko chaîne bi yëpp ni mu demee. Mu ne ma donc yow da nga doon liggéey rek, joxal nga dem quoi.
Ah, ci même jour bi ñu la interpellé, ci même jour boobu noonu lañ la daal di bàyyi nga dem.
Waaw, defuma fa sax lu ma une heure de temps, 30 minutes sax defuma ko fa.
Mu doon mbir mu doy waar lool boo xamante ne ginnaaw loolu rek, ci jamono yi ñu weesu yàggul dara lañu bàyyi ki nga xamante ne moo di Modou Yade, moom mi nga xamante ne mooy suspect numéro 1 ci réeru Lissa Tine ba jamono yile. Nan nga gisee, nan nga déggee xibaar boobu noonu bu ginnaaw bañ ko bàyyee?
Waaw, man dama njëkki-njëkki rek dégg ñu ne Modou Yade dañ ko may liberté provisoire. Xëy na mbirum justice nekk na côté boo xamante ni xëy na dafa xaw a doy waar. Seen liggéey ñoom ñoo xam lan moo tax ñu may ko liberté provisoire. Mais man su nekkoonte ne dossier boobu noonu man maa nekk ci wàllu justice, non, Modou Yade du ma ko bàyyi, wala su ma koy bàyyi ci ay conditions yu leer laa koy bàyyi.
Soit mu wax fan la xale bi
Soit mu wax xale bi fi mu nekk, wala soit mu wax xale bi fan la dem, wala soit mu wax xale bi nan la def, parce que xale bi kër Modou Yade la dem, te moom moo ko woo téléphone pour mu ñëw ci moom. Kon bu ñu koy bàyyi, War nañoo xam ci yan condition lañ koy bàyyee. Bu dul dara sax nga woo ay mbokkam ne leen kii kat yoon da koy tegi loxo ngir lii ak lii ak lii ak lii.
Surtout ci xale bu jigéen boo xam ne moom prévoir woon na sax pour retourner.
Waaw.
Moom moo la ni carrément yow retour bi garaawul, moom dina ko gérer.
Moom Modou Yade moo ma wax ne retour bi dama koy gérer. Corrompre naa ko si biir sax ne ko yow nga indi sa oto foofu ñëwaat, mais doo ma fay lu ma lu toll noonu, parce que li ngay consommé ci gasoil ñëw dikkaat doo ma fayaat lu toll noonu.
Ah, egg nga ba expliquer ko loolu noonu.
Man wax naa ko loolu. Moo di expliqué naa ko loolu, mu ne ma non, loolu garaaw, dégg ma xamul, loolu du dara si man. Kon donc am na moyen yu mu defee loolu. Parce que man su nekkoon comme man la, man simple citoyen bi, xëy na aw ma yenn moyen yi, man fayal oto benn retour moo ma gënal may dawal sama oto fii boobu foofu dellusiwaat, plus de consommation. Loolu wax naa ko ko, mais dafa bañ. Kon Modou Yade li mu def nii, ma ne soxna si, Modou Yade li mu def xam na ko bu baax. Bàyyi nañ ko mu dem doxi soxlaam. Papaay xale bu jigéen bi mu ngi fii di jooy guddi ak bëccëg, yaayam encore, ay mbokkam yëpp son ci. Mais Modou Yade xale bi xam na fi mu nekk. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Ki nga woo téléphone kaay mu ñëw, nga ne gisoo ko 4 2019 jusqu'à présent, 14 avril 2019 la affaire ba léegi. Ay mbokkam lu ñu xam def nañ ko, fu ne dugg nañ fa, lu ne def nañ ko, mais xëy na amuñu doole, amuñu moyen.
Justice pour Lissa Tine.
Am na yenn personnalité yoo xam ne bu nekkoon la ci Sénégal fii, non, Modou Yade dina wax fan la xale bu jigéen bi nekk.
Justice pour Lissa Tine.
Mu mel ni Modou Yade dafa am ci yu mu sukkandiku wala ci lu mu yaakaar ba tax mu xam ne rek mbir mi du mujjee fenn.
Parce que loolu it côté boobu man du ma ko wet. Modou Yade koo wax mu ne ñoom dañu gëm affaire mystique.
Voilà.
Loolu côté boobu noonu moom dañu koy wax, dañu gëm mystique trop trop, parce que papam mos nañ toog mu ji waxtaan, mu ne ma moom def doon na leen woo sax di leen mos menacé naa leen dossier bi da ngeen di dem ba géej gi ñiis, mais mun leen si man dara. Papaam wax na ma loolu.
Partagé, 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 tapoté.
Kon Am na fu mu ko teg parce que mbirum yoon.
Gars yi, am na lu ma seetlu nag, gis naa ne mbirum Lissa Tine, gis naa ngeen takku massivement par rapport ak Dieynaba Traoré.
Mais lii nii xoolal Xoolal lii waruñu see tegg suñu tànk parce que c'est que c'est
Non, day saf.
Yaa ma gën a xam et aussi dina am yeneen détails yu ma lay jox si suuf.
Non, gis naa ne maa ngi koy doog a commencé, mais gis naa ne am na mbooloo.
Voilà, parce que instant yi dañoo bëgg justice pour Lisa Tine. Comment ça se fait que benn nit mu mën a disparaître comme ça le 14 avril 2019 jusqu'à maintenant, léegi ñu dugg 2025, c'est trop.
Du yoon de. Alkaati yi jug leen si.
Gouvernement bu bees la ñu jël. Macky Sall jël nañ ko ñu tege ko fee.
Au lieu ngeen nit dugg ay affaire yu amul sens, wax leen ci lii.
Voilà, bu ñu indee lii laa wax, lii moo tax ma wax ne juge te yow xam naa la juge, yow dëgg si dëgg ngay dox.
Dëgg la.
Te dégg naa Moodu moom dafa am mystique ba pare day joxe xaalis. Te yow xam naa ne jeu boobu doo si dugg.
Naaw, duma si dugg de, kenn duma korom.
Voilà. Loolu moo tax nag ma la koy teel a wax rek pour nga xam ne ku ñëw bëgg la corrompre, voilà, nga xam ne yow prévenir nga. Parce que hors de question que kii muy disparaître nii et que en fait kenn du wax, ñëpp nar si noppi. Papa ji sonn na, yaay ji sonn na. Interview boo dégg da ngay sa xol bi day jeex, doo ko sax mën a continuer. Ku mu doon noonu yow du yow, ku mu doon noonu sa frère wala sa sœur, nañu mettre à la place de la victime.
Ok, léegi ma daanelal leen vidéo bi, ma jël njole, ma daaneel leen vidéo bi dans une minute, ma jël njole taximan bi.
Parce que mbirum yoon ñu nekk ci nga woo seeni borom di leen menacer, mais y a quelque chose. Mais fan nga teg loolu? Man su ma ko defoon wala yow doo yendu fii. Kon am na lu tax muy def loolu.
Tey boo amoon ay kàddu yoo xamante ne moom ngay tëjee jotaay bi, yan kàddu lay doon jëmale ci mbiru Lissa Tine bu doywaar bi nga xamante ne ba tey kenn mënu ci am lu leer?
Waaw, li may tëjee daal mooy vraiment war nañ yërëm ay mbokku Lissa Tine, war nañ yërëm famem, surtout moo bàyyi benn doom bu jigéen boo xam ne man dafa am benn doom bu jigéen boo xam ne man am naa doom bu jigéen bu toll noonu, parce que moom laa koy xoolee, ñoo tolloo. Ba leen xoolee kii bi ñu defoon marche bi ñu organisé woon foofu, xale bu jigéen bi téye naa nii si loxoom sax, saa ma gisee sama doom boobu laa koy xoolee. Te kenn ku nekk doom neex na si xol. Loolu metti na metti waaye boo xam ne nii ay parents bépp moyen bu ñu am def nañ ko ci. Fi mu toll nii Lisa moo tax seen waa kër dañu pauvre, la famille est tout pauvre ndax Lisa Tine. Lu ñu xam def nañ ko ci, ñàkk nañ seen doom, ñàkk seen alal. Dem naa ba xam ne boo demoon seen kër ku fa xamoon bu njëkk ak léegi da nga naan non. Kon vraiment man de maa ngi interpellé loi du Sénégal, ñu jàpp ci ministre de la justice, ñu jàpp ci xool kii ban solution la ñuy def pour ñu wax doomu jàmbur ji fi mu nekk, ndax metti na trop trop, triste na trop. Vraiment war nañ leen a dimbali, war nañ leen jàppale bu baax a baax.
Macha Allah.
Ok, mi ngi noonu, wax na leen ko. Après ma jox Ndiolé kàddu gi. Justice Sénégal dajale leen génne mooy moo gën jël fi ay alkaati ramas kataki ay wax lu ñorul. Kii nee na diw, kii nee na diw. Waaw, wax leen ak moom ay na ma bàyyi du kaa bi. Juge rayul nit, deful dara, keneen ak keneen noonu. Même bada bii ngeen jàpp sax du kaa bi. Dem leen ngeen lijjanti mbirum Lissa Tine bi. Am leen fulla, am fayda. Justice su Sénégal moo gën ngeen di wër ay salon, ay massage ak ay encaissé ay 30 000 ak 40 000, sonnal borom salon yeeg. Dem leen Almadi, jigéen bu taxaw si tali bi ngeen sonnal ko ak keneen ak keneen. Loolu du kaa bi. Bàyyi leen xaalisu caga jeeg borom massage yeeg bandi yeeg ay benn juin yambaaw ak ñaar. Génn leen moyens yi ngeen wax si mbirum Lisa Tine ak Dieynaba Traoré rek yenn doomi xaram yi. Bon, njool ñëwal, Njoole ñëwal.
Lisa, asalaamaaleykum Jules.
Maaleykum salaam.
Lisa sama xarit la woon, sama ami d'enfance, ñoo bokkoon classe, mais sonn nañu torop depuis 5 ans. Ñu ngi koy wër, amuñu ci moom benn nouvelle. Ay parents am, li ñu amoon, seeni buye, seeni daqaar yëpp jaay nañu ko, wër ba sonn. Justice daal pour man deful liggéeyam, mooy lool. Mais nag Yàlla baax na. Man yaakaar naa ne xëy na ay parents buñ nekkoon milliardaire, bii kaadu am 15 jours te feeñul.
Voilà, partager Ndiolé, partager Frère Lisa bi, partager ko live bi, s'il te plaît.
Dëkk bi moom xaalis rek moo fiy dox.
Je ouvre ce cas encore plus.
Waaw, ok. Yéen daal préparé wu leen, da ngeen di abonné. Su ma taalee rek di ngeen ko yëg, ngeen takku yëgal ko ñëpp, ñu commencé ko yëg. Dinañ ko traité. Man par jour damay traité ay 4 cas yu bokkul parce que dossier yi daa bëri. Voilà, xaama yokku case yi, yokku naa case yi. Mamita, yow yaay xool koo yéegal, comme yow xàmme nga gaay yi si bokk. Gaay tapate leen partagé. Léegi Njole àggalil, boo partagé ba pare nga àggali. Bu fi kenn yéeg nag di ma wax ay waxi Amet Naara ki ay lu kenn xamul, génn naa foofu.
Il faut que bul faale ñi, après nga dina ñëwaat si ñooñu noonu.
Waaw.
Cas bi moo gën a am importance.
Waaw, ok, bisimilah Njole, Njole ñëwal. Njole ñëwal.
Ndiolé, ñu ngi lay dégg Ndiolé. Da ngay partager live bi, frère bi laa ko wax mu partager ko. Xaadim.
Mamita bi ci suuf, Mamita ci suuf.
Bu Mamita.
Bi ci suuf.
Soo leen yéegee na ñëw leen wax leen wala ngeen wàcc nag, parce que ñun dañuy wax lu am importance. Mamita, sama turandoo bi.
Est-ce que mën na ubbi micro am? Ubbil ko ba xam est-ce que mën na ko ubbi.
Tijji naa ko.
Waaw, ubbi naa sama micro, ubbi naa ko.
Waa Ndiolé, vas-y, ñu ngi lay déglu.
Ay famille, ay xaritam daal sonn nañ, wër nañ ba sonn, li ñu mënal lépp ñun def nañ ko. Boo gisee ñu dem ba nekk ci réseaux sociaux yi di ko jooy pour nit ñi ñëpp jàppale ñu ci. Xanaa nit ñi ñëpp bu ñu waxee dina dem ba yegg fu mu war a yegg, ñu lijjanti ko. Metti na torop lii am na noonu bu ñu demee woon en 5 jours sax du ko am. Mais nag dëkk bi moom dañuy jaay doole di jaay xaalis, loolu moo am ci dëkk bi, amul loi.
Mamita, gérer live bi, ma tëj sama micro. Yow rek yaay yéegal, comme ça kii la xàmme nga gaay, yaay yéegal, yaay wàcce, dégg nga.
D'accord. Ok, juge, vas-y. Léegi léegi Ndiolé, yéen yéen en tant que xaritu Lisa, yéen loo leen xalaat ci dossier bi ak lan ngeen di attendre de la justice?
Maay tëj sama micro. Ma gérer.
Xanaa yoon def ci liggéeyam rek, ñun lool rek lañu kii. Lisa bu dundee ñun ñu xam, bu deewee ñun ñu xam, parce que am na loolu dafa metti daal. Am na loolu dafa metti, ñu ne ñu dee na, metti na torop, mais ñu xam na dee na wala mu ngi dund.
Metti na moom.
Moo gën daal doomu mu dem bàyyi fi doom bu ndaw mu koy laaj tout le temps. Yaayam ak papaam ak famille ñi gën a sës ci famille bi, lu ñu yoroon yépp def nañ ko ci problème bi, dem nañ ba amatuñu dara ndax problème Lisa Yàdd.
Ndeysaan. Léegi partagé nga frère bi live bi?
Waa frère bi maa ngi koy xool nii mais gisuma ko sax.
Soo ko partagé rek normalement su ko gisee peut-être dina mën a dugg.
Jamiti.
Léegi Zezas wala Nogay, ñëw leen. Juge nag ci live bi ñu tëjee seen micro yi waxtaan.
Allô?
Oui.
Oui, bonsoir. Assalamu alaikum.
Maaleykum salaam.
Bon, c'est Monsieur Silla. Man, c'est la première fois ma yëg seen live. Voilà. Démb ak bërki démb laa leen déglu, mais je voulais juste parler avec Nata. Pourquoi Nata? Parce que Parce que c'est une personne qui est, comme les Anglais di wax, very wise, dafa am une certaine sagesse.
C'est qui Nata?
Et Nata yàgg na.
Sëñ bi Nata Nekk fi de, kaa bi la ñuy wax, kaawu Lissa Tine bi soo ci mënee sànni sa grain de sel.
Non mais xaar leen Non, attends Mimi, nank rek.
Nata dafay nekkul di moom waxi Nata lay wax pour gërëm ko sant ko ndax luñ lu mu fi yéegoon ko rek di wax juste mu bàyyi affaire kaaw Malick Naar bi ak Amina Poté.
Oui. Ah d'accord, ok, d'accord.
Non,
Nata nekk fi sëñ bi.
Mimi, waaw, d'accord. Mimi, je pense que la première chose mooy nit ki suy wax, au moins nga bàyyi ko ba mu dem au bout de ses idées, si ngay gën a comprendre, parce que là
Waaw, mais bàyyi leen ko mu wax waxal waaw. Ñu ngi lay déglu waaw.
Voilà, je pense que c'est plus respectueux. Mimi, il faut pas être spontané parce que moo nekk sama xel.
Non mais C'est ça, ñun on n'a pas de temps à perdre. Waxal li ngay wax, s'il te plaît, ñu ngi lay déglu.
Léegi yow Zouza da ngay wax li ngay wax, après ñu déglu, ndax xam benn cas bu ñuy traité léegi instant yi nekkuñu si kaawu ñoom poté beeg kii bi ak Malick Naar bi.
Voilà, merci. Non, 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 Nata, c'est pas
Nata
Gars yi, xaar leen ma defar débat bi, xaar leen, wuy leen ma. Man lii du sama kaa, kaawu jàmbur la.
Nata nga soxla
Mamita ngeen ni déglu, yow mii di wax, xaw ma njool la, xaw ma kan mooy wax, yaa ma xaw ma kan.
Non, kii la Zissa moom.
Waaw, yow Mamita, il faut nga organiser ko. Ñoom xëy na xamuñ nu mu demee. Ku yéeg fii, yow kaa bi sa kaa la, yow yaa koy traité. Dinaa la ci jàppale, mais dama xaw a jàpp, maa ngi tëj sama micro.
Mais le
Nañ ko bàyyi
Yow yaay organiser.
juge, le juge, balaa ngay dem, je vais te dire juste une chose. Mooy man su ma yéegee ci seen live et que ma commencé di élaborer sama idée, nañ ma laisser jusqu'au bout.
Mais sëñ bi, ñu ngi lay déglu de, yàlla xam na yow.
Ce que je voulais dire, ce que je voulais dire, j'y arrive, vous que voulez que da nga ma bëgg a précipiter, y a pas de problème.
Non, on est en train de t'écouter là.
Je voulais juste vous dire, je voulais juste vous dire, la personne Nata, de tous les sujets yi ngeen mës a élaborer, de tous les sujets yi ngeen mës a discuter, elle a des idées brillantes.
Juge, il est occupé. Oui.
Maintenant, soo leen bëggee ñuy wax pour ce sujet-là, pour ce cas présent là, présentement là, mënuma ci wax. Mais dama leen bëggoon juste suggérer comme quoi ni que Nata, merci pour les applaudissements, bien que j'ai rien demandé.
Comme def bruit yooyu day yàq waxtaan waay.
Nata, c'est une personne pour tous les sujets que vous avez discuté, pour tous les sujets yi nga xam ne nii yaa ngeen ko fi waxtaan, c'est une personne li ñuy wax qui est wise, qui donne de bons conseils et que loolu laa bëggoon participer pour que ngeen xam ne que c'est une bonne personne et que je pense que affaire u tësante indiwuma fii affaire J'y arrive, laissez-moi finir s'il vous plaît.
D'accord. Mais je ça, je ça, je ça.
Affaire u tësante indiwuma fii, je respecte tout le monde et je pense que dans votre panel, pour que nit ñi di leen gën a déglu, pour que vous soyez beaucoup plus intéressant, je pense que effectivement c'est plus intéressant d'avoir des gens, des personnes, des dames, des grandes dames comme Nata.
Allez-y.
C'était le message que je voulais passer. Je vous remercie.
D'accord. Léegi balaa may dem xaaral juge, xaaral deux secondes s'il te plaît.
Sëñ bi, kontaan nañ ci yow, mais fii sama jigéen ñëpp, ñoom ñëpp ñoo tolloo gabar yi, ñoom ñëpp ay borom pexe nañ.
Waaw, boo nobee
Moo tax bu may gërëm ñoom ñëpp laay
Non, juge, je ne suis pas d'accord avec toi. Juge, juge, je ne suis pas d'accord avec toi et tu dois
Je ça, je ça.
Demal boo
mériter le nom de juge.
Zouza
nobee Nata
Pourquoi
eh Zouza eh xaaral xaaral
Non mais
Merci
xaaral
franchement juge
encore, wàcc naa ko, wuy leen ma, focus leen si kii waaye.
Non, li mënul nekk waaye juge tamit.
Mamita, sa live la, gérer ko, wax naa la ko.
Non mais boo nobee ay nata nekkuñu fii di wax ay wax yooyu noonu, nañ dégloon te ñu waxtaan ci xel.
Sama modératrice yi dinañ la dimbali, gérer ko, sa live la.
Foofu waaye ñu ngi taf live di waxtaan waxtaan affaire
Oh, te yow tamit xale bu jigéen bi maa la wàcce, nekkuñu fi di wax ay nobante nobante wuñu nan la tudd, parce que moom nee na peut-être xamul cas bi, dañ ko war a expliquer pour mu mun a comprendre. Su fekkee ni day ñëw di wax ay tur ñu dagg ko, loolu noonu day yàq.
Ma Mamita, xaaral, da ngaa jaawle, kooku modératrice la, ci man la bokk. Da ngaa jaawle, da ngaa jaawle.
Ah, damaa damaa juum, kooku noonu keneen kooku.
Da ngaa jaawle, da ngaa jaawle, kooku ci man la bokk, da ngaa jaawle.
Mimi dafa demande ma jël la.
Zessa mii la. Zessa, da ngay déglu yow tamit. Bu fekkee da nga ñëw nga wax sa wax ba pare, après da ngay déglu. Ñun nangul nañ la que xale bu jigéen boobu nga wax, xaw ma nataal nit ku baax la, nangul nañ la ko, mais instant yi dañoo indi beneen sujet boo xam ne peut-être comprendre ko, mais
Mimi dafa demande.
Waaye juge, yow kii kan la moom?
Expliquer.
Kii kan la ba may wàcce sama Mamita mi?
Ah juge, tey nga ko wax man la kan juge.
Non, dafa jaawle, dafa Mimi.
Nee naa ko tey nga ko wax.
Dafa jaawle.
Walaate nii.
Non, dafa jaawle. Xam nga moom Mamita day dikkale, day ñëw.
Ay fii ñu ko prep nag ñun man
Sëy sëy bi ba pare, day ñëw sëy sëy bi ba pare tas ko
Waa juge wax la
Non, ce que je voulais,
dawaat ay weer ñëwaat.
Nekk nag ay rab man ay jinne laa yor.
man, su ma permettre, si on peut me permettre, juste une seconde.
Juge, naa la bàyyi nga gérer sa live parce que ñun nekkuñu fi pour ay affaires yooyu noonu, nañu waxtaan s'il te plaît.
Juste une seconde.
Yow Zessa, da nga wax ne
Xam problème lan la yow juge da ngaa war a wàcc Zouza mi, xaw ma Zouza la, xaw ma na wàcc ci suuf.
Non mais bàyyi leen ñu expliquer ko.
Zouza Zouza live bi instant yi du suñu live.
Man ñii rek laa bañ bala maa dem muy wan ni r ak di double ay r.
Mamita la. Xaar Mimi. Mimi maa ngi tuuti Mimi.
Kan Zessa?
Léegi def leen nànk, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, may leen ma leen, damay bañ ngeen jaawale.
Live bi nekkul live boo xamante ni live
Xaara, xaara, may leen ma, may leen ma ma wax, xaara, xaara, damay bañ ngeen jaawale. Live bi du sama live, dossier Mamita la. Man dama war a wàcce ñëpp, même man génn si biti. Moom moo xam ñi si bokk, man sax bokkuma ci.
Bu leen jaawale, bàyyi leen Mamita mu gérer live am, man du sama live.
Waa léegi kon nañu wàcc.
Dama war a wàcce ñëpp normalement.
Mimi, ñu wàcc léegi.
Gérer sa live, Mamita.
Bu leen wàcc.
Mamita, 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 si je peux me permettre, Mamita.
Nga waxee ko foofu, nga ñëw fi duñu bëgg a rey di tëmbalaate lu ne nga ciy dugg. Jës mi dafa soof.
Waa léegi nañu wàcc.
Man genre yi rek laa bañ. Bu fekkee da ngaa bindal, da ngaa war a am poème booy bindal nataa nga dem.
Mimi, nañu wàcc léegi.
Xaara, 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 wuy leen ma, xaara, damay bañ ngeen jaawale. Léegi Mamita, Mamita.
Ay waay Mimi, ngir Yàlla, Mimi.
Def leen nànk, waa def leen nànk.
ngir Yàlla waay Oui, maa ngi lay dégg.
Mamita, du yaa ngi may dégg? Live bi duñ ko mën a defee nii. Man damay wàcc, wàccaale samay nit, yow nga des ci kaw nga gérer live bi.
D'accord.
Dégg nga? Léegi man damay wàcc, wàccaale samay nit, yow nga gérer live bi.
Tëmbalaate.
Xaara, xaara, def leen nànk, bu leen jaawale. Lii live bu Mamita la, du sama live.
Je m'en moque laa wax, je m'en tape.
Voilà, xaara, léegi xaar leen pour ñu bañ a jaawale. Même sama secrétaire yi dañuy wàcc, même Nita day génn, Nita génn. Léegi Mamita, yow defal sa demande nga yéegal say nit. Man du sama live, sa live la. Léegi Mamita, defal sa demande nga yéegal say nit. Man lii du sama xama kaa. Léegi Nita, defal sa demande. Kii dama juum. Mamita, defal sa demande. Man du sama live, live bu jàmbur la. Voilà, damay bañ sorox sorox am. Voilà, léegi yow yéegalal ñi nga xam ne ci cas bi, lii kaaw jàmbur la. Man sama sama yoonu modérateur nekk si, mais da nga ñëw expliquer ma, ma ne man nit dinaa la ci jàppale.
Léegi nañu waxtaan deux secondes.
Léegi yow yaa yéegal. Léegi Nita, sama secrétaire boobu, même yow bul yéegal, bàyyi ko moom mu yéegal, moom kaawam la. Man su ma féexee léegi fii ak quelques minutes dinaa ko ci jàppale. Léegi bisimilah.
Léegi xoolal juge, même 2 secondes rek. Pour man cas bi nekkul sama cas, suñu cas la ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nañu jël quelques détails ñu tege ko à côté, ñun ñëpp ñu yéeg waxtaan si, s'il vous plaît. Ñu waxtaan si ñun ñëpp parce que Famille bi sonn na, ñëpp sonn nañ billaay, mais man cas bi m'a touché.
Merci beaucoup juge, maa lay nuyu. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Ah.
Delloo ziar, frère.
Voilà, juge, maa lay nuyu, di nuyu ñëpp.
Maa lay fay, damaa jàpp rek, maa lay.
Jaajëf. Gis nga kaa bi nii, kaawu ñëpp la, kaawu juge la, kaawu sénégalais yëpp la.
Waaw.
Ndax kii nii tey suñu sœur la, yaa ngi dégg.
Non, ñun ñëpp suñu kaa la de. Maanaam fi ma bëgg a waxee, man damay ñëw jàpp ci cas bi léegi, c'est que werante laay bañ.
Merci beaucoup.
Moo tax ma jël Mamita bàyyee ko parce que moo ko fi indi, mais maak Mamita dinañ ko gérer. Damay bañ samay nit, Mamita xàmmewu leen, ñuy werante. Loolu moo tax ma wàccee samay nit, jox ko faveur boobu.
Dëgg la, loolu rafet na.
Maa ngi tëj sama micro.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw, léegi kaa bi kaawu ñëpp la, kaawu sénégalais yëpp la, kaawu ñëpp la. Ngir Yàlla rek, ku fi yëg, ah, muy nitu Ziz, muy nitu Mamita, muy nit ñëpp, ndeysaan, nañu waxtaan rek si jàmm ak salaam.
Ñu bañ a discuter.
Ñu wax si kaa bi, ñu bañ a dugg si beneen, ñu wax kaa bi rek. Waaw, te Yàlla rek tax nag, ñu wax si kaa bi rek te Yàlla rek tax. Waaw, ngir jëmm yonent yi, ngir jëmm yonent bi rek, ngir Yàlla rek war a sóoli, waaw.
Assane, mooy xale bu góor boobu, jot nga ko téléphone wala?
Vocal na ma, vocal na ma, mais kii, non, Ñambe moom ma vocal, mooy sëru Linatine bi, vocal na ma sànq. Waaw, Lisatine fu vocal na ma sànq na ma léegi nañ jéem a jot kii, nu mu tudd sax, nu mu tudd, nañ jéem a jot.
Léegi ñaame mën nga ko partager live bi mu dugg 2 secondes si live juge.
Waaw, xaar ma partagé ko, xaar ma partagé ko live bi.
Voilà.
Xaar ma partagé.
Pour mu mun a Kii jot na sooy partager, da nga yaakaar ne da ngay wàcc de, mën nga partager sans nga wàccee.
Xaaral, xaaral, xaaral. Non, man téléphone bi may partagé nii, may dugal nii live bi.
Ah, mu ngi nii mu ngi nii, ñëw na, gis naa ko.
Voilà, merci, merci beaucoup.
Waa ñambe.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waa, ça va, alhamdulilah. Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax kay.
Alhamdulilah. Ñambe, mën nga expliquer sénégalais yi ñi nga xam ne fekkee wuñ ko? Maa lay présenté juge du désert, xam naa ne xam nga ko.
Waaw.
Voilà et tout, dañu ñëwaat si sa kaawu sœur bi, Lisa Tine.
Mamita, Mamita, waxal juge de désert na ko kii mook Lisa Tine mi ñoo bokk ndey ak baay.
Non, juge mu ngi dégg.
Waaw.
Léegi yow mën nga expliquer ñi fi nekk et tout pour ñu mën a gën a comprendre cas bi nu mu demee.
D'accord.
Allez-y.
Waa, Lisa mu ngi quitté réew Mao dimanche 14 avril 2019. Yaa ngi dégg?
Si si May dégg, oui.
Allo? Waa, doon dem Touba Toul pour jàngi. Après ci la déggante ex jëkkëram boobu mu doon teel te divorcé, muy Modou Yat. Modou Yat wax ko ne ko ñëwal fekk ma sag mbaaw jël fii sa dundu doom, mooy doom bi nu am te mu nekk kër ga. Après ci la ko Modou Yat luyeel benn clando bu nekk foofu Touba Toul, fay ko 20 000 francs. Borom clando bi moo indi Lisa ba sag mbaaw.
Wàcce ko ci rond point Zac Mbao bi. Boo ñëwee ba ci rond point, boo ko wëree, am na benn quincaillerie bu nekk foofu. Bi mu ñëwee ba jub kankaay kii bi rond point bi, moom Aliou Thiaw nee na woo na Modou Yade. Modou Yade ne ko maa ngi taxaw ci rond point bi di leen xaar. Nee na bi mu dawalee même pas 2 minutes, 3 minutes, mu yegg si. Woo aat ko, mu ne ko dama déplacé, mais dama ci borom quincaillerie bi jox ma ko téléphone. Après chauffeur bi dem borom quincaillerie bi jox ko téléphone bi. Borom quincaillerie bi daal di yëkkati 20 000 francs jox ko ak caabi kër gi, ne ko joxal Lisa caabi kër gi te jël sa 20 000 francs. Ne Lisa Modou Yade neen bu dem xaar ko ci kër ga. Yaa ngi dégg? Depuis nag bo loolu ba mu amee ba tey, ñun Lisa dégguñu ko, gisuñu ko, xamuñu ci lan la nekk. Te même ay téléphone am ñu ngi fay kër Modou Yade dimanche boobu ay 21 heures. Te li ma jaaxal ci kaay bi mooy chauffeur bi ñu ko laajee, moom nee na bëggoon na tax indiwaat Lisa Touba Toul, mais da ko imposé Modou Yade ne ko pour nga fay ma aller retour bu xale bu jigéen bi pare ma yóbbuwaat ko Touba Toul, comme que day jàngi. Modou Yade ne ko non non, garaawut, danga maa xaw, mais loolu jaaxaluma man, lu mu guddi guddi man maay taalaat sama oto yóbbu ko ba Touba Toul. Chauffeur bi ne waaw. Chauffeur bi bàyyi ko, bi mu ko wàccee dem ñibbi. Après ba affaire bi amee nag, ñun bi ñu demaatee police, police moo def localisation bi, xamal ne téléphone Lisa mu ngi fay sac mbaaw. Après bi ñu defee localisation bi, ñu woote jot sama yaay, laaj ko ne ko yaande dimanche 16 heures jàpp 17 heures woo nga Lisa, loo ko doon doy? Mu ne ko Lisa dama ko doon laaj sama caabi waañ. Mu ne ko loolu rek? Mu ne ko waaw. Mu ne kon d'accord. Après ci la ñu woo Aliou Thiaw chauffeur bi, expliqué ko li cas bi demee. Aliou Thiaw ne leen man ku naan Modou Yade moo ne ma indi ma ko Dakar, moo ma luye. Gendarmerie Colobane ne ko ñëwal. Ci la Aliou Thiaw ñëwee. Aliou Thiaw expliqué leen cas bi fi mu jaar ci lépp lépp lépp. Ñu ne kon baax na. Après ñun bi ñu demee ànd ak Aliou Thiaw laan demee ci mercredi bi, ci jeudi bi boobu ba ci quincaillerie bi. Aliou Thiaw ne quincaillerie bi laa ko wàccee. Ñu wax borom quincaillerie bi, borom quincaillerie bi ne ah man de sama kër, sama rak moo doon garder kër ga, mais dimanche ay 22 heures ci la ko Modou Yade ne mënoo fanaan ci kër gi parce que man dama am gan dimanche. Kon tour boobu Lisa kese ak Modou Yade ñoo fanaan ci kër ga, bu dee fanaan na fa. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñun bi ñu demee ci yoon, gendarmerie Colobane woo Modou Yade, mu daw. Bi mu dawee, daw na 3 mois am ko ci àll bi, xaw ma Guinée la wax na fa la dem ak marqué Mali ak Burkina, loolu la ñu wax. Bi ñu seem jubal ba gendarmerie Colobane ni dégg naa famille Lisa Tine dañ may wër. Ñu ne ko waaw, ne woo leen. Ñu woo sama papa, fekk mu nekk conseil. Sama papa dafa yooroo Bawol ñëw ak si parce que heure bi 15 heures, 14 heures. Ñu dem, bi ñu demee ñu laaj ko, mun na c'est vrai, Lisa ñëw na sama kër, mais dimanche bi ñu toog bay 21 heures ci laa ko génne, yóbbu ko ba ci arrêt car ba, jox ko 100 000 francs ne ko paas ci nga dem. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko ah, ñu ne Lisa boobu ak léegi gisatuñu ko, déggatuñu ko, te ko yow sa ay téléphone am tamit sa kër la fayee. Mu ne en tout cas daal man def naa loolu, yóbbu naa ko ba ci arrêt car ba, jox ko 100 000 francs paas ko pour mu dem. Boobu ak léegi nag dara amut, ñun gisuñu, dégguñu. Te man li ma jaaxal ci wax Modou Yade, day wax lii wax lee, parce que man ma ko wooyee man tak mardi bi nga xam ne Lisa dem, parce que Lisa dem na ba mardi, ñun ñu yaakaar ne Lisa mu ngi Touba Toul di jàng, waa Touba Toul jàpp ne Lisa mu ngi réew maaw, xëy na dafa feebar rek yooyu bu jàng si wut. Bi ñu ko yëgee mardi, man maa yëg sama téléphone, moo woo Modou Yade.
Tapote leen ngeen partagé, gars yi.
Yaa ngi dégg? Moo woo Modou Yade ne ko ñun dey Modou, mu ne ma Lisa moo nu bëgg a jaaxal. Mu ne ma jaaxal ci comme nan? Ma ne ko Lisa day dimanche bi ñu jógee réew maaw day jàngi ba tey agul Touba Toul. Mu ne agul Touba Toul? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man Lisa maa ngi ko jëlee samedi ay midi 11 heures. Mu ne ma dama nekk ci sareet, may ma tuuti ba ma àggi. Mu ne ma samedi laa ko mujjee dégg. Te bi mu demee gendarmerie Colobane dana leen Lisa mu ngi sama kër bu 21 heures, maa ko génne ba ci arrêt car ba, jox ko 100 000 francs pour paas ñibbi. Te borom kalandoo bi ne ko fay ma aller retour, ma toog xaar ko ba mu pare ma yóbbu ko, parce que loolu moom may gën a arrangé ni ma yor waat ak sama oto dem Touba Toul. Moom mu ne ko non non, yow wàcc ko rek nga dem, indi ko aller rek, man lu mu guddi guddi ma dalal sama oto yóbbu ko. Ci kaw loolu bi mu amee ci 3 mois yooyu ma leen wax, bi mu ñibbisee ban dem gendarmerie Colobane ba gars yi jàpp ko, ñu xalaat ne Modou Yade duñ koy defee rek yooyu. Bi ñu ko defee rek ci changé lañ ko ba daal di classé dossier bi sans suite, ne kenn amut sax droit wax ci dossier bi. Bi loolu amee man ma woo ko ne ko Modou, ñu waxtaan, ndax moom sama xarit la woon, sama problème di am. Mu ne ma Lisa bi nga may woo mardi boobu, Lisa ngi sama kër. Ma ne ko léegi anam? Mu ne ma xam naa dafa làqu rek. Ma ne ko dim luñ ci bu daan ci tane. Mu ne ma boo dee nangu nga ñuy ànd man ak yow sama oto, ñuy wër Lisa, bu soobee Yàlla du yàgg dara dinañ xam fu Lisa nekk. Ma ne ko baax na. Man tamit comme sama papa mu ngi fi, sama yaay mu ngi fi, ma tàggu sama papa. Mu ne ma non non, Modou Yade mu ngi déggantee sax bëgguma ko, bul déggantee teg moom. Ma ne ko kon baax na. Ci laa toog nag, dégganteetuma ak moom, ñu continuer def suñuy pexe.
Mu toog ay fan woo ma ne ma dégg naa sa papa nee day jël avocat. Ma ne ko non, non, jël na avocat de. Mu ne ma ankay. Mu ne ma seen mbokk am na ñoo xam dama leen di fay, fu ngeen toll ñu ma koy wax. Ma ne ko non, jël na avocat. Mu ne ma sa papa bu jëlee benn avocat mu jël 10. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Boobaak léegi nag nii Lisa kenn tànnewu ci benn mbindeef ko xam mosul noo dégg ñu Lisa gis nañ ko fee wala dégg nañ ko fee. Lii mooy problème mu Lissa Tine.
Metti na nag, wax dëgg neex Yàlla, ñun ñëpp ñu leen di massawu yéen famille bi. Metti na trop. Kii moom mooy Juge.
Dëgg la. Metti na, metti na trop Kañ.
Voilà. Juge, dégg nga histoire bi, kii ak Lisa ñoo bokk ndey ak baay, dégg nga histoire bi?
Oh, massawaay, massawaay sëñ bi. Ah, xanaa Mamita ñu pression justice bi rek, affaire yi moom doy na waar quoi. Mooy live gars yi dégg quoi, doy na waar de. Bind leen justice pour Lissa Tine, gars yi ngeen partagé, tapoté. Suñu kaa la, ñun ñëpp a ko bokk.
Partagé leen, tapoté leen, parce que l'objectif moom mooy ñun ñëpp ñu jàpp si, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nga ne famille bi metti na, papa ji boo ko déggee si la sa xol bi di gën a mooy loolu. Parce que da ngay xam ne ñi sonn nañ, dafa feebar sax.
Dafa feebar sax. Une semaine Yàlla xam na ne liggéeyut. Léegi laa mujj di waranteeg moom ci demal hôpital, mu ne ma man sama feebar xam nga ko, lii sax doo ngay sama feebar, barki Sëñ Tuubaa. Une semaine nangu teg dem hôpital. Tey wallahi danoo werante sax maak moom, ma ne ko papa magam Yàlla am jëm nga ne ko too gone gu ndaw goo xam ne xamoo lu baax ak lu bon. Man nga yow ñëpp doon naan la ñeme service, ñeme service, nga bëgg a toog 10 fan yoo xam ne liggéeyoo ngir feebar, demal hôpital. Mu ne ma man hôpital dem naa ba sonn, mënumaa weer, xam nga li ma jot tey, tey barke Muhammad.
Ah.
Tey
Dégg naa Modou Yade day liggéeyaate, Yàlla baax na.
Billahi.
Yàlla rek moo fi nekk, sa papa day jóg ak jàmm incha Allah.
Ay xalaat danga ko jàpp leen jàpp ko ay xalaat, ay xalaat ko jàpp, mais du sëriñ du leen, parce que ànd naag sax mu ngi wax waxi nit, mu ngi def yëfi nit yëpp, mais ay xalaat ko jàpp.
Voilà, xalaat yu metti
Lii dara mënta génne ci xelam mi.
Njaame Tine, baal ma maam lu ma leeral waa gars yi, ma fàttali leen yéen ñuy doog a ñëw, kii ak Lissa Tine ñoo bokk ndey ak baay. Tine Tine la. Li muy wax lii moom vraiment président bi sax lañ koy sànni jomaay. Nañu dimbali gaaw justice bi nu mu mën a gaawee tranché def liggéeyam. Njaame, mën nga continuer.
Waaw, parce que Lisa dafa nekkoon xaritu sama papa. Képp koo xam sama papa wala nga xam Lisa, xam nga ne Lisa lu mu jur wallaay Lisa ko ci gënal. Nee naa ñun doon dana am soxla, ñun nga xam ne ñooy magi Lisa, ba ci sama yaay dana am soxla ci sama papa, di xalaat bu ko waxee mën naa yàgg wala mu ñàkk koo def, Lisa lay woo, Lisa muy doomam lay woo ne ko waxal sa papa mu defal ma nangam. Bu Lisa contact sama papa, papa doo defal sama yaay nangam, barki Alxuraan ci changé la koy def. Billaay walaay, ba ni ko waa ji bëgg di ñëw di ko ñaan si néeg sama papa la Lisa di
Mais xam nga yow keroog posé naa la benn question parce que man dégg na interview frère kii bi Modou. Frère bi nee na Modou dafa amoon feebaru xel, mais yéen nee ngeen xamoo leen ni dafa amoon feebaru xel. Modou lu tax mu tëb troisième étage? Miir dafa miir rek mu daanu tëb troisième étage wala Modou, parce que à cette époque Lisa mu ngi woon si biir kër gi.
Papa.
Xaaral, fi nga nekk mën naa fay sa micro 2 secondes, ma pose la question bi, après nga taalaat.
Maanaam
Voilà. Ma ne man bu ma déggee interview frère Modou, nee na Modou avant dafa amoon feebaru xel, te ba muy am feebaru xel bi Lisa mu ngi woon si biir kër gi ak Fat Sarr. Fat Sarr mooy deuxième, mooy première épouse bi, premier jabar bi. Lisa moo nekk deuxième jabar, mais ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon si biir kër gi ba Modou di tëb troisième étage. Léegi après Modou bañ ko yóbboo hôpital, Modou dafa wannaat ay lañset. Léegi ñoom nee na Modou dafa feebaroon. Léegi yéen famille bi xamoo leen ni woon Modou dafa am problème bopp ba ngeen bàyyi Lisa, parce que moom wax na ni yo waxoon na jabar yi nañ ñibbi seen kër ba seen jëkkër wér, te yéen ñëw ngeen hôpital loolu noonu. Yéen Modou ba mu tëbee troisième étage, seen xel bi demul ni kii am na quelque chose qui va pas?
Waaw, Modou Yade moom bi mu daanoo moom nee na deuxième la daanoo, te dafa bi ma fi demee maag sa papa seeti ko, dene dama miir, dene dama miir. Moom waxut ne dama am feebar xel wala dene dama miir daanu, te deuxième la. Ñoom ñoo ko bëgg a garaawal naan ay troisième ak yii sax, mais moom nee na deuxième la miir daanu ci suuf. Ci bi loolu amee nag ñoom ci boppam ñoom ñoo ne
Mais boobu seen esprit xalaatoo leen ni kii bopp bi am na lu si nekk loo xam ne ça va pas quoi, pour que ngeen bàyyi seen doom.
Non, ñun mënuñu koo xam parce que nekk noog moom, dëkk noog moom, def noog moom leen. Ñoom nag bi affaire boobu amee, bi mu daanoo deuxième boobu tey faju, jabari moom demoon nañu seen dëkk, Kenn ku ne ñëwoon nga si kër. Mais après waat nañ leen ba nu dem, bi leen waatee ba nu dem nag.
Parce que dégg naa mu wax ni ku nekk demoon nga këram, après mu woowaat leen.
Waaw, bin pare mu woowaat leen.
Lañ set bi ba muy wan na leen set bi boobu noonu, loolu yëgoon na.
Waaye ay wax la, Blanchet nit du ko wan. Ah, wana la Blanchet xool yow.
Ah, xalaatuma.
Ak ndof da ak ci wana Blanchet. Ah, loolu ay wax la rek. Nit da ngay wax logique, parce que ñun ñi ñëpp xam nu kañ la mën na nekk sax nii may wax jën balaa maa àggal Yàlla mën naa jël sama bakkan. Moo tax kon du ma ci fen.
Xam nga lu tax ma posé la question bi? Parce que man interview yi ma dégg xam nga ñu koy déglu aussi.
Waaw, mais logique dafa xam, parce que tey man di
Leeral nit ñi nga xam ne bu ñu déggee interview boobu di nga xam.
Maanaam logique moo am. Man tey ji li ma wax ni bu ma ci fenee benn baat, yow boo dee borom xel war ngaa jàpp ne Ndiamé mii li ma wax ni du dëgg, parce que ñun ñëpp ay boromi xel lañu. Boo nga jàng nga ñàkk a jàng, xel moom ñëpp a ko am. Kon am na yoo xamante ni wax ko ci média sax nit ñi la dégg, doomu aadama ko war a rus. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee nag, bi ñu demaatee ay 2 mois 3, ci la ko jékki-jékki ne ko demal nga seeti sa yaay, parce que da ko wane ko ndax gëj ngaa dégg sa yaay. Lii te ne ko sama yaay da xaw naa ko dégg. Mu ne ko ak yow ne nga mel ci sa yaay di toog ay fan doo ko dégg, yónnee ko paat ne ko demal nga seeti ko. Ci la lii sa jóge Touba ñëw Réma seet ci sama yaay, mu bind leetar yónnee ko rakam bi, mu yóbbu ko sama papa Colobane. Ma reer si mu tombé koor nii. Sama papa ne ma ndax Ndiamé mën ngaa liir? Ma ne ko non, man mënumaa liir arab. Mu ne ma Modou Yade moom ma bindal leetar fii, kon xanaa ma wàccee ci suuf ma liir la ko. Ma ne ko bu ko liir parce que xamoo lan moo nekk ci leetar bi, xamoo kumpa la, xamoo li ci nekk, bëgg nga ni ci xamal la wala ci xamalu la. Woo ko téléphone wala moom bu dee yow mën a ko woo, moom li mu la bind bu ko ñoree dina la woo. Sama papa woo ko ne ko yow message leetar bi nga bindal pour lan la? Mu ne ko waat papa maa bëgg nga xam ne lii sa moomu jégal naa ko. Mu ne ko jégal ko, mu ne ko may naa ko baatam. Mu ne ko da ngeen am problème baadu? Mu ne ko non. Mu ne ko daa coow ak seen waa kër? Mu ne ko sunu waa kër am fa kenn problème, coow tak man coow tak sunu famille am ci kenn problème. Sunu famille sax yëgul lii may def nii, mais damaa xool ba xam ne damay tardé lii sa moo tax ma bàkku. Yéen a ngi dégg? Bi mu ko bàyyee noonu nag, ñu toog ay 6 mois ba lii sa commencé jàngaat.
Yéen ñëpp
moom mu ñëwaat sama papa ne ko, yaa ngi dégg, mu ñëwaat sama papa pour ma mayaat ko Lisa encore. Sama papa ne ko ah Modou dey, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla ay nit ñu daal lañu. Sama papa ne ko bu ma sañoon dey te digganteeg Lisa mbëggeel dootu ci amati, comme que yaa ko bëggoon ñu may la ko te sonal la ci benn côté, nga jékki-jékki ñëwaat ba ko ne da nga koy tardeel, xool nga da nga koy tardeel. Léegi Yàlla dimbali na ko, ñëwaat na, mu ngi jàngaat, concentré ci njàngam normal. Bu ma sañoon day ay wax see dootu amati. Modou di hésité dem ak ñëw, sama papa di ko gàntal. Magam bi mbokkal ndey ak baay ñëw, mooy bi doon wax ci tees bi ne sama papa sëy bi def ko, nga def ko kat mooy li gën ci yow, parce que boo ko defut it sëy bi dina am ci nii mbaam am ci naa, dina am ci nii mbaa dina am ci naa. Ci la loolu amee, ci la Lisa jékki-jékki mu woo ko, mu ñëw, mu daral ko pexe. Kenn xam nag man pexe la, mais man bu dee ngëm-ngëm, man dama gëm ne Lisa dundut. Man ci ma gëm, du ma ne nag dee na carrément, mais am naa droit gëm. Mais man gëm ma ne Lisa ma xamoon, ñu bokk ndey ak baay, mu topp ci man, ma xam ci moom fulla ak fayda ak dignité. Wax dëgg Yàlla, bu dee mu ngi dund, walaay àndut ak sagoom, barke Sëñ Tuubaa, àndut ak sagoom.
Waaye juge, loo xam si lii, si histoire bi? En tout cas lii moom metti na wax dëgg na Yàlla. Njole wala neex neex yaay.
Ah, salaamaaleykum, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Yéen a ngi si jàmm?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Ah, histoire bi maanaam dañ koo yéex a yéegal ci panel yi, yéex koo indi ci TikTok. Man histoire bi depuis ba mu amee ba tey dama koy topp. Dafa mel ne Lisa Tine dafa bokk ak man ndey ak baay. Dama doon toog guddi yoo xam ne barke Sëriñ
Dafa metti trop de, bilaay. Man de li ma dégg nii, man maa ngi koy comprendre nii.
Yaa ngi commencé comprendre, juge.
Maa ngi comprendre. Dama tëj sama micro, am lu may def, mais maa ngi terminé nii, ñëw toog, maa ngi déglu. Metti na de.
Su fekkee waa ji mooy ki numéro am nekk ci internet bi, mas naa koo jëlee seen bës la xaw ma woo ko. Booba dama koo jooy, bi ma koy woo sax maa ngi jooy. Ma ne ko
Juge, ubbi sa kii bi, comme ça ñeneen ñi mën a yéeg sa place yi mat.
Waa, xaaral ma yóbbu ko neuf, xaaral ma yóbbu ko neuf.
Ma ne ko est-ce que doo ji ma dégganteeg Adamo wala nga xool kenn nga ji ma dégganteeg moom pour ñu mën a tas mbir mi, parce que mbir mi ni mu mel ak niñ ko defee dafa yomb lool. Man maanaam su ma ci di wax sax sama dënn bi ak sama xol bi day tàng.
Day jeex.
Parce que jigéen la, xamoo ci yan constance la nekk instant bi ñu toll ni mu am doomam, doomam soxla ko. Benn nit kottu kese sànk ko, kenn mënu ci lenn.
Dafa metti, maanaam bu feeñoon sax ñu xam ne kii feeñ na, waaye nekkut ak bakkanam, nga xam ne kii kat nekkut ak bakkanam, ay mbokkam ñaanal ko.
Loolu la. Xam nga nit ku réer, nit ku réer et tout, xamoon ndax mu ngi lekk, mu ngi naan. Imagine man en tant que yaay, man sama doom tey et tout, onze billahi mina sheytaani rajim nag, Yàlla na gudd fan, mais damay préféré xam ne génn na àdduna que xaw ma fa mu nekk. Dootoo nekkati nit. Loolu moo nekk problème bi, c'est que da ngay wax ne nii. En plus de ça, man am na lenn lu ma comprendre. Au moment que ñuy policiers yi ñoom ñu identifier que Modou Yade dafa nekk di waaj def ay carreaux fu mu dëkk, pourquoi ñoom arrêté wuñu travaux yooyu noonu, am mandat de perquisition pour xool?
Merci.
Man loolu noonu ça m'intrigue trop.
Merci. Loolu laay waxee. Loolu laay waxee.
Maanaam kii dafa mel ne dafa sëgal xelu ñëpp, xelu ñëpp la sëgal.
Non, mais loolu jaaxal na ma nag.
Xelu ñëpp a sëgg. Man mi nga xam ne billaahi.
C'est que ñun suñu loi bi tam war nañ ko xoolaat, suñu justice bi quoi.
Ouais.
Kaaw Jeynaba bi tamit nii la. Da ngay jékki-jékki mel ni kii dafa am bras long wala lii amul France, amul Italie, amul Turquie, amul Amérique. Na affaire yi di leer.
Non.
Waaw, waaye ba tey kaawu
Nay leer quoi. Doxalal, maa ngi ñëw toog léegi, daa am lu may def rek ma tëj.
ba tey kaawu Jaynaba bi, man nga ne Jaynaba mii kat dañ koo rey, ba tey kenn xamul ku ko rey, waaye xam nga ne kii moom dee na.
Kii mu kenn xamul fu mu nekk, loolooy wax ji.
Moom leer na. Waaye kii nit dafa xamul fu mu nekk.
Nekk loolu la.
Kii ci boppam moo war a génne doomu jàmbur te Yàlla tax noppal nit ñi.
Jeynaba peut-être retrouvé nañ kooram, mais kii kenn retrouvé
Man de moom dafa mel ne man damaa bokk ak moom ndey ak baay, man moom dama ko yàgg a jooy depuis ba mu réeree ba léegi du ma toog.
Ah oui, franchement. Billaay. Et aussi lu yokk tax te aussi mu indi débat bi fii juge, parce que famille bi dañoo bëgg enquête bi ñu réouvrir ko.
Boo xam ne ci ma TikTok xool la ci.
Xam nga loolu ay moyens ñoo koy def ci famille bi, amatuñu moyen yooyu noonu. Léegi dafa boo xam ne moom la ñuy waaj a def nii, mais numéro kenn nekku si.
Mais
Alsane, vas-y, waxal numéro papa xale bi moo si nekk.
Waaw, mais pexe bi mooy ñoom instant yi pour yëkkati affaire bi, xam nga amuñ doole comme ay dem ay télé fay temps d'antenne rajo.
Voilà, loolu moo tax ñun il faut ñu defal
Ñun li ñu mën mooy dimbali leen fii rek.
ci cagnotte, voilà.
Waaw, dimbali leen ci laay bi.
Mais cagnotte bi nag pour que mu leer, turu juge nekku si, numéro juge nekku si, turu Mamita nekku si, numéro Mamita nekku si, parce que TikTok bi nit ñi dañuy dugalaate.
Non, dañuy dugal sax ay cagnotte yi sax moo wóorul sax, gars yi dañuy mooy loolu de cagnotte moom man duma ci mës a dugg.
Voilà. Cagnotte bi cagnotte bi papa ji papa ji numéro moo si nekk ak turam. Ku waaye bu amee dërëm, ñaar dërëm, ñetti dërëm, ngeen mun leen dimbali te Yàlla tax ñu jël avocat réouvrir dossier bi, parce que c'est pas normal.
Ñu noonu de lii moom
C'est ça.
Affaire yi daal louche na daal. Man li ma dégg nii moom, waa ji moom Modou Yade mii, Modou Yade bi dara la si de.
Loolu la. En plus de ça, juge Modou Yade dafa yebaate, day ñëw sama live di tapoter, di partager.
Modou Yade bii gars yi di wax fii kay koy live day ñëw toog indi ko fii ñu laaj ko na Modou Yade ñëw fii ñu laaj ko.
Nee na mi ngi fi toog day tapoter di partager Modou Yade Mais xool du bëgg yéeg.
Waa juge. Salaamaaleykum.
Moom mooy cerveau bi. Maaleykum salaam.
Na ngeen def juge, ça va?
Di tagge aussi, di tagge aussi Modou Yade yëpp nañu nag.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Waaw, ñun li kaaw di sa tin bi, Yàlla xam na ni ngeen def nii sax kontaan nañ ci. Dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg. Waaye si kaawu Lissa Tine bi, man depuis tës maa ngi koy déglu. Papa yi Lissa Tine dama ko yërëm, suy wax tës damay jooy ba bëgg a dee. Lissa Tine, comme ni xale bi wax léegi rek, dafa mel ni ñoo bokk. Li ngeen def lu baax la, da ngeen ko yéex a def, wax dëgg Yàlla. Te egg si jëkkëram boobu, këram googu bi muy doog a réer, nee nañ gisoon nañ ci travaux, dem nañ fekk mu tabax tabax bu benn toj benn côté, ne dafa am travaux bu mu doon def. Lu tax maman boobu mënuñu, policier mënuñu woon pour parce que nee nañ gis nañ fa tabax bu bees bu ñu raax ci ginnaaw kër gi ci cour bi. Te moom buñ ko convoqué day dem ci àll bi toog 3 mois, 2 mois, defar yaramam ba mu baax, ñëwaat jàkkaarloo policier yi. Lii daal lu ngeen ci mën a defar rek ngeen jàpp ci, ngeen jàpp te Yàlla tax. Ñun ñii dafa mel ni ñun la bokkal cagnotte bi. Billaahi, bu ngeen ko defee baax na, bu ngeen ko deful seen Voilà bu ngeen ko deful seen numéro, ngeen def ko ci numéro.
Si non, dañ koy def sax incha Allah, parce que Non, ñun moom suñu numéro du si nekk, il faut mu leer numéro famille bi la.
Jeynaba bi ñun ñëpp a joxe woon te gis nga ni mu mujjee.
Voilà.
Kaawu Jeynaba bi ñun dañoo sonnoon, ñun ñëpp a joxe woon te gis nga ni mu mujjee. Mais
Xam naa ne sénégalais am na générosité, def naa plus.
Voilà, merci. Ma am lu ma leeral gars yi. Man laajuma cagnotte, Mamita laajul cagnotte. Wax boobu sax moom moo ko ubbi gémmiñam wax, mais man moom laajuma cagnotte.
Si man maa ko tudd moo tax dama koy leeral parce que tout à l'heure dinañ tudd numéro.
Ku am yéene wala dara Xam ngeen fi nga leen di dimbalee nga dem nga dimbale leen.
Juge, naa la jox bu ñuy def cagnotte bi, naa la jox poster bi et tout.
Loolu moom yàgg nga ko wax, wax dëgg Yàlla, soo waxee da nga naan doo laal cagnotte, da ngay jël
Laalu ñu xaalis nag, na leer de, na leer, parce que deewu Aziz Dabala bi, cagnotte bi bañ koy def, sëru Aziz Dabala dañu jox numéro am. Ku woote numéro boobu noonu ay da ngay jot, moom Aziz ñoo bokk ndey ak baay. Tey bu ñu defaa cagnotte aussi ak Lisa, papaam lay doon, moom mooy nekk turam et tout, mu nekk wala frère am na nekk loo xam ne et tout.
Voilà, da ngeen
Ñun bu ñu kenn tooñ, bu ñu kenn dugal keneen nag, ku sa ñëw dugal làmmañam bëgg di nekk di ut buzz wala ngay triande nit, boo fi ñëwee dañuy fekk dañuy xëcc sa photo ba nga ñëw ñu na leer.
Loolu moom ki koy def xam nañ ko yéen du ngeen genre nit yooyu.
Ah juge.
Genre nit yooyu yàgg nañ leen suivre.
Voilà.
Oui, loolu la de, man samay mbir day leer lool loolu la quoi.
Xëcc sa photo ba nga ñëw na taf la fi weer la am naan si ndox bi dañ yemale.
Gars yi moom ku xaalis génn rek mooy loolu.
Ah, en tout cas war nañ ci jóg de. Kaawu Lisa bi moom doy na waar torop. Xale bu góor boobu moom setu ci moom.
Mais franchement et tout, juge, merci beaucoup, parce que mënoon nga
Exam tabaxoon
Non, fii sa kër la.
wax ni cas bi intéressé wu la, xam nga. Mais Oui, li Sénégalais yëpp nga koy defaral.
Fii sa kër la, suñu kaa la ñun ñëpp.
Dañ ñun ñëpp dañuy toog rek à la place de Lisa ou à la place de la famille. Si la ñuy comprendre et tout douleur bi ñuy nekk di sentir. Metti na nag, wax dëgg neex Yàlla.
Non, c'est dur, c'est dur, franchement, c'est dur.
Ok, kii mën nga ubbi sa micro, Queen Amin, mën nga ubbi sa micro wala la diva ku disponible.
Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Justice pour Lisa Tine, merci Queen, ñëwal.
Na ngeen def, juge? Nuyu naa la.
Sant, maa ngi fi rek, dama tëj sama micro mais maa ngi leen di dégg, mën nga wax.
Ziar la bu baax, mon frère. Ba yaa ngi am jàmm?
Si mu ne delloo ziar.
Maa ngi nuyu nag ñi nekk ci kaw yépp, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñi ci suuf tamit bu baax a baax. Yow juge, kii dama yàkkamtee yéeg ci kaw ba wax ci kaawam bi lii sa tin. Dama ko daan topp ci YouTube bi. Kii ba mu réeree ba tey maa ngi moom da fan yii rek laa ko bàyyi woon, laa ko bàyyi sax bañ koo kii ko kiiwati, mais kii ba mu réeree ba tey dama daan topp ay affaire am, di ko suivre moo papa ji. Ah, kii moom boo leen ci jógee nit ñi dañ siy kontaan sawar ci, parce que kii ba mu réeree moo yàgg. Kii ba mu réeree dafa yàgg.
Doguma la, mais gars yi wax ay dafa dee, dee bi leeruñu de, réer nañ mën a wax.
Non, réer dañu wax ma xamuñu.
Réer nañ Réer nañ wax. Te kii ba muy sotti Queen déggal, damaa juum, juge, kii isab dundati na sax ba tey. Kii bi mu réeree
Famille bi famille bi nee neen ñoom amuñu espoir, nee neen pour ñoom dundul.
Non, kii dundatul. Kii bi mu réeree dafa yàgg.
2019, 14 avril 2019. Man de xaw ma sax nu naa def ba jàpp date bi ma nit.
Kii ba mu réeree Kii ba mu réeree dafa yàgg. Dafa yàgg trop. Daan naa ko suivre nag, mais dama dem ba ci yàgg. Papa ji nag laa gën a yërëm. Papa ji da cee sonn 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 sonn, bëgg doomam ji nag ba nga xamante ni xamul fuñ ko dugal. Waaye nag jëkkëram ji ku louche la. Kooku dafa louche. Man bi mu koy suivre sax dama ko soupçonné.
Juge, xoola, maa leen di bàyyi ngeen waxtaan.
Ok, waaw, ok.
Oui, d'accord, xam naa ba si kanam. En tout cas merci juge, yow moom suñu duyoo Mooy loolu, naa la woo si kanam.
Ñoo far. Ñoo far, waa, amul problème, dinaa ko gérer ba ci kanam.
Ba ma trompé waat de, ba ma trompé waatee dama lay fase waat de laay falaatal la.
Kiwin àggali. Ah, moom de mi ngi nii day ñëw ba xolam sedd mu tas sëy bi demaat gat safu ko ji ko caga la yor, mi ngi nii. Mun na xëy suba suba saaga sama ndey, waaye man nee naa la li ma la wax rek, man maag yow du ma sa doon combat.
Juge day toog di ko laay fa juge ni tekk di ma seytaan ni noppi rek du ma safaale ma ne kii mu ne tekk noppi di ma seytaan.
Xam naa ne ah yow kay man nee naa la moom da ngay tas sëy bi ba sa xol sedd nga ñëwaat, du ma nekk di saaganteeg yow, non, man kay dama lay bàyyi nga tas sëy bi dem saaga ma ba sa xol sedd, soo paree nga ñëwaat.
Après mu sëy bi takkaat yaa ma fase, yaa ma fase.
Man duma ci rus, yow rek ay rus.
Dalaa bëgg ji, dalaa bëgg ji, dalaa bëgg mu jàpp.
Xam nga Xam nga ne man ponkal yi sax man jaaxaluñ ma, mais yow bu nga sëy bi, mais xoola da ngay dem live alma Ziz doomaraam nga teg say sedd, xamoo ne maa la dàq teg yi sedd, xaaral ma am lu ma naan ñëwaat gat topp ma.
Yow même Jamar noonu lay def des fois, dama koy màndi da ñëw toog rek xëcc photo mu ñëw, ma ne ko tidi yaa nga.
Non, gaa yi la xamul, gaa yi la xamul, yow maag yow nii nañ dëkkee, gaa yi la xamul. Mus nga fekkee ñu ne la juge ngi liveal Mamita wala mi ngi koy saaga? Musoo ko fekkee?
Non, yow moom même fu ma nit di waxee dara sax danga naan non, Mamita bu leen ko laal, yow moom.
Musoo ko fekkee, musoo ko gis.
Mooy loolu.
Non, day am ñoo xam ne instant yi tey tey rek dañ lay merewaat li ñu bokkaat nii débat, mais man lijjantiwu ma.
Oui.
Man sama yoon newu si.
Mais de toute façon yow juge, kan moo mën a dugg sama diggante yow? Sama la meree lu sa yoonu nit.
Waaw oui, mi ngi noonu.
Na ku Nekk place am.
Noonu. Moo tax man ñenn ñi du ma leen sax seetaan.
C'est ça. Loolu la. En tout cas yow juge, merci beaucoup, jàppaleel famille bi. Man xam naa si kanam sax naa taal wala naa naa jaaral.
Kontaan naa. Lu ma ci mën, incha Allah dinaa ko def, dinaa gën a gëstu dossier bi.
Incha Allah.
Kiwin àggalil.
Damaa bëgg a dem kooku di kenn rek.
Kiwin. Ok.
Maa ngi ñëwaat Dégg nga.
Demal. Waaw. Demal.
Waa juge daal xam naa ne.
Ok.
Lissa Tine mii 5 ans ba tey dafa réer, te Lissa Tine mii xam naa bis boo si jàppee papaam di nga ko dimbali bu baax a baax a baax, ndax papa ji noonu la bëggee Lissa Tine day daan.
Dinañ si jàpp, dossier yi bëri na, mais chaque jour dinaa fexe wax si. Xam nga tey bii mooy deuxième dossier bi, dama pare bee rek Mamita ñëw ma jubal si bii.
Waaw kay. Très bien. Léegi nag juge, bàyyi dossier yëpp te concentré wu ci Lissa Tine bi.
Ah déedéet déedéet.
Billaahi.
Ñoom ñëpp laay boole, Dieynaba Traoré, Lissa Tine, yeneen ak yeneen.
Ah Man kay histoire yi laa bëgg nga bàyyi ko.
ñoom ñëpp mën naa ko jàppee lool.
Yii mën nga see.
Yow juge, lu sax nga toj sa cottu nday, yow juge, sa data nday.
Kii kan la ku yëg dof bi kii Da xolam jeex na, kii xolam daa jeex de, wala buzz la bëgg.
Jéem xar sa lëfal nday xam nañ fi nga nekk.
Waaw.
Di saaga ba saaga saagakat international, xam nga ne duma la may buzz lu dul wàcce la nang. Kii xolam a jeex. Papa Malick Naar laa téye, xolam jeex.
Mais garaaw.
Léegi Latifa, mën nga continuer si cas Lissa Tine bi, après ma jël keneen.
Est-ce que du ex jëkkëru la Lissa Tine bi bokk? Moom kooku doy waar la rek.
Waaw.
Moom mooy saaga ni, waaye bu leen faale. Yow daal fi nga jàpp foofu la. Waaw, Dieynaba Traoré, Lissa Tine. Lissa Tine moom man papaam dama ko yërëm, day wax bay jooy, dama koy yërëm, billaay wallaay taala. Boobu misère doomam bi rek ak di ko xalaat la, mais yàlla na ko Yàlla nit ci barke Yonent bi. Te bu ko nitee na nekk nit koo xamante ne mi ngi ci jàmmam di dund nicement.
Ndeysaan. Gars yi, bind leen justice pour Lissa Tine. Xeex nag day am argument. Commentaire leen justice pour Lissa Tine, loolu laa bëgg a gis. Ngeen tapoter, partager massivement, ñu dëbb dëkk bi.
Ouais, juge, je peux me le permettre, hein?
Waaw.
Voilà, en tout respect, pour ce cas-ci, c'est pitoyable. Mais li ko indil du dara lu dul parce que depuis 2019, on est en 2024, def na 5 ans, yàgg na. Pour man, Sénégal, boo néewee doole, amoo ku la jàppal, amoo ku la waxal, amoo loo jëlee avocat, du yoon dañuy teg sa dossier ci suuf. Bu doon Europe la wala feneen, tout le monde est égal. Mais yow, li lay féliciter, yaa ngi may dégg, juge?
Merci. Waaw.
Ma ne li lay féliciter mooy malgré ses maigres moyens, au moins yaa ngi défendre des causes perdues.
Merci encore.
Et ces causes là du yoon kii am na alal ñu gën ko traité dossier am, kii amul alal ñu teg dossier am ci suuf, alors que tous les êtres humains sont égaux et doivent être égaux au niveau de la justice. Léegi yow juge, li la mën féliciter, man affaire bi métti na ma, je sais pas très souvent may yéeg ci live temps yi.
Dëgg la.
Dernièrement laa yéeg sa live pour des lives yoo xam ne précédents, j'ai pas besoin de les citer ici, c'est pas le sujet.
Dafa am live yoo xam ne moom day kii quoi, day
Mais li nga xam ne l'essence l'essence de la chose mooy lan? Mooy que yow dañ la war a féliciter pour les causes perdues, je me répète, parce que tamit nit nit Non, nit franchement dañuy wax tamit te dëgg te Yàlla tax.
Merci. Merci. Partagez, tapoter. Dëgg la.
Nit bu defee lu baax, nit buy défendre, man je déteste ñuy minimiser les faibles, je déteste ñuy minimiser les pauvres, je déteste ñuy minimiser les ignorants. Lenn rek laa lay wax, juge, et que peut-être tout le monde te le dit: sa xadar.
Maa ngi leen koy jéggalu Bu baax.
Xadar.
Des fois saaga yi sax gënalu ma yenn cas yi la rek bëgguma sax di saaga.
Mais boo fekkee boo fekkee koo gis koo gis mu am xadar koo gis mu am xadar dafa am sincérité ci biiram.
Dëgg la.
Koo gis mu am xadar dafa.
Ndeysaan.